Lisa, sama xarit bi de ngi laaj chemise John Ran, chemise cachemire.
Cachemire.
Ak dàll John Renfort ak yooyu. Mais yooyu yëpp daañu ci dellu Ay ñoom collège.
ay ñoom collège ak yooyu yëpp. Non, loolu dañ
Da nga leen xam.
Jamonoy
Bu baax.
Ah.
Ay tête de nègre.
Oui ma.
Tête de nègre mooy ba ma tudd sànq.
Booy fekkee woo tête de nègre nag.
Tête de nègre fekkee naa ko. Kii waa ji gaañu Papa Wemba.
Fekkee woo tête de
Moo daan jam yooyu. Door ay crocodile yu doy waar.
Ay
Yow loo foog yow? Loo foog?
Ay Weston croco.
Laay laay la la, kooku da doon ranger le dàll yi. Kooku est-ce que dàll yi daaw ko yóbbu banque sax denc ko.
Denc leen foofu. Waaw, mais xam ngeen lan la, 9h jot na.
Nuyoo la say càmmiñ.
Voilà.
Waaw.
Yéen wax ngeen te nuyoowu leen. Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, mon ami, mon frère.
Jërëjëf.
Li ñu doon wax yëpp yow intéressé wu la, bàyyi ma nuyu la rek nga nuyu auditeurs yi.
Jërëjëf, nuyu naa la.
Fay la.
Nuyu auditeurs yi.
Bilaay, kenn du ñoom.
Nuyu Boubacar. Baa nit maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Ba yéen a ngi ci jàmm.
Sant ak muñ di sàkku ñaan.
Alhamdulilah.
Xiixat rek ak fecc gu métti. Bu ma jugee dem sama gauche, nuyu mon ami de substitution Ndoye Bane, moom taalibe Sëñ Touba.
Massa coono.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay ziar di lay béggee bu baax a baax, di leen félicité ci suba gi. Neex na, xoromu na, saf na sàpp, ñëpp bég nañ. Ah boobu di leen ziar bu baax a baax. Nii la rek, waaw, nii rek la. Waaw, teg ko ci rek, waaw.
Sës leen ci mur bi ñu wis.
Sës leen ci miir bi rek bii yii moom baax na lool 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 lool, di leen xoos, waaw.
Te di leen xoos. Ndaw si nee na temps tisi ñagg la woon, ñagg.
Ñagg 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 ak may luus moom kay li war ak daalu baaw.
Ndaw si nee na.
Eh non, tisi Sotiba yi la, mooy Sotiba Simpafric.
Non, Sotiba.
Sotiba yi
Loolu jamonoy super capteur la.
Waaw.
Non, mooy jamono misuwa nga xam ne da nga daan ñaw sa zipp bu gàtt nii, nga xam ne booy tourner zipp bi day tourner waale. Ah, yow tamit.
Charleston wala du moom.
Ay réew mi noosatuñu, waykati wayatuñu, réew mi noosatuñu.
Nee na jamonoy buteelu gazelle bu yàgg wala.
Gazelle Kumba 90 la daan jar.
Nee na jamonoy Métropolis la. Ak Meg James ak Madras.
Madras.
Ak Jean Liberto. Ak boy boobu dëkk nekk Beverly Hills, boy bi nu mu tudd? Boy bi ne boy bi nekk Beverly Hills. Boy film boobu waaye tudd Beverly Hills, waaye boy bi nu mu tudd?
Jason. Jason.
Nu mu tudd?
Jason.
Jason la boy bi tudd.
Brandon ak Brandon ak Brenda mooy Jason.
Brandon Walsh.
Ñooñu xaw ma leen te booy ngaa bu xaw
Uyul uyul uyul, Ablaye Diop, yow war na la braye kii bi na nga doon def.
Relevé manche bi. Aywa, bismillah, fu ñu tàmbalee? Express am Loola doon express yi.
Express am na.
Non, jàmbaar ngeen de.
Jàmbaar lañu, man kay dama ci dara.
Macha Allah.
Nit ñee koy wax de, man dama leen jottali rek.
Aha.
Waaw, nit ñee koy bind di ma ko yónnee, man dama lay jottali.
Kon baax na.
Waaw, express am na.
Am na yu ma ci yor de, baan bu ma ci yor.
Waaw, man yi ma yor ma ngi ca portable, portable dafa fay.
Est-ce que Oui, ma.
Portable dafa wuyu ba fay.
Kii benn waay la, daf ñu yónnee message vocal WhatsApp ci 150 17 17. Nee na moom problème am mooy carreleur la.
Carreleur.
Waaw. Dafa am benn kër bu mu doon karo. Mais la ko femme ba jigéen ja ci kër ga jox. Neen loolu bokkul ci liggéey bi. Maanaam ay téere la ko jox, ne ko na ko defal ci suufu karo yi.
Ah.
Moom nag comme xamul téere yi lu mu defu ko ca. Léegi nag problème am mooy dafa war a ndax dem ca femme ba delloo koy téereem, wala ndax dafa war a dem ci boo ki moom kër ga, ku góor ki, ne ko téere yii, téere bii sa jabar moo ne woon su may karo naa ko def ci suuf, wala ndax daf ko war a téye rek.
Te moo gas rek. Ndaw si koy fay ne ko karo karo na karo rek maasale dem.
Déedéet.
Léegi téere bi da koy karolowaale.
Na da koy bàyyi ci suuf rek.
Moom Karo yi métier.
karole dem.
Waaw.
Waaw.
Na ndaw si del téere yi dugal ci pax mi, moom
moom mu karo.
Mais nee na moom ci ni mu gisee, dafa mel ne femme bi day nëbbu jëkkër ji ne téere ji mi ngi, téere bi mi ngi ci kër gi.
Yoonam nekku ci. Waaw.
Waaw, mais bu fekkee ni loolu day dëj jëkkër ji nag, ñoom ñaar ñu mën a dëju ci kër gi, na ko dëj.
Yoonam nekku ci. Sooy.
Ah déet, bu dee safaan ba nag.
Déedéet.
Ak kenn xamul na Na jàpp ni lu positif la, yoonam nekku ci, na karo karom te ñibbi.
Garaawut.
Te tëj gémmiñam.
Na dugal téere bi rek karo.
Ouvrier day tëj gémmiñam, na def la ko ndaw sa sant, fekkee ndaw see koy fay. Yoonam nekkul ci la muy suul ak la muy sulli.
Waaw, léegi ma wax la.
Waaw.
Bu fekkente ne maanaam waa ji dafa am beneen doom feneen.
Waaw.
Ndaw si def ay pexe pour doom bi bañ a ñëw ci kër gi.
Waaw.
Mais kooku koy bu delee téere bi def ko ci kër ga.
Waaw.
Mais moom it il est complice.
Waaw, mais su
Suñu yoon new ci.
En tout cas daal.
Dañ ko fay.
Waaw.
Waaw.
Ki la fay nee na la.
Waaw.
Suulal ma téere bi, raaxaaleel ma.
Waaw.
Na ko raaxaaleel.
Waaw.
Déet.
Déet.
Naka ka delloo.
Na xalaat lu positif.
Naka ka delloo, moom bu koy suul mu suul ko. Moom mu raax ay karawam.
Non, déggoo li ma la wax de. Na gas lépp, ne ko dugalal, mu dugal, wala ndaw si gasal boppam mu dugal, moom mu raax raaxam, ñu fay la.
Nga def Sa yoon.
Bul seetlu. Moomoo kër ga, dëkkoo fa.
Waaw, mais bu dee yàq nag Bu dee yàq nag.
Bul seetlu, bul wax. Xamu ci dara, xamu ndax luy defar la wala luy yàq.
Mais su dee su dee defar nag, mën naa am ay téere yoo xam ne day defar diggante
Waaw, mais non.
Xam nga bu dee luy defar doo ko nëbba.
Bu doon luy defar, ki ko engagé moo ko koy
Moo ko koy defloo, waaw, bu dee luy defar de kenn du ko nëbba defe naa.
Sawaay Na defar rek.
Lu ñuy nëbb lépp daal.
Na defar yi muy defar rek.
Mais man bu doon man dàq naa ko ah.
Bañ a dàq.
Ay kon carreleur gars yi nee na nga defar.
Non, dafa war a defar, dafa war a defar yoonam ni bu moom daal bu mu gis na jàpp ni daal lu positif la te karooy karom te dem yoonam.
Ndaw si nee na.
Waaw.
Na ko suulal.
Waaw.
Da ngay ànd ak ñoom de ba amuñu kër, ba ñuy am kër ngeen tabax, bu ñu tabaxee ba pare takkal la wujj, na suul.
Jigéen rek la mën a doon, ma ne ko jigéen la moo tax.
Na suul.
Moom kay saay.
Waaw, bu dee béjjee nit na suul.
Waaw.
Ne da ngay ànd ak ñoom bu ñu amulee dara.
Waaw.
Bu ñu demee ba ngeen am kër, ah, ñu takkal la wujj.
Waaw.
Indi wujj bi ci biir kër, na suul.
Na suul.
Mais
Kon baax na.
Kon wuy ma.
Waaw.
Na sulli.
Na suul mbaa mu sulli.
Waaw, na suul mbaa mu sulli, bu ñu kenn rey. Ñu lay lu stop.
Beneen xalaas.
Waaw.
Cheikh Anta Diop moo ñu ko yónnee.
Ndeysaan.
Nee na dafa am benn gétt boo xamante ne ji ay sàcc dañ fa dugg.
Waaw.
Sàcc fa xar yu bëri.
Mais démb sàcc ñu foon ay xar.
Non, ay xar
Sept xar camion bi.
Non, loolu ci jamonoy match ba la woon. Ah waaw, wax nga dëgg. Waa xar yi doon fees.
Non, Xar yi ca ya nekk fële gendarmerie Yaraax.
Waaw.
Xar ya bari na de.
Mais sàccum jur gi mbaa jàmm la.
Te xam nga ni kuñ ci jàpp. Kuñ ci jàpp. Kuñ ci jàpp léegi 10 ans taxulaa génn de. Waaw, loolu koy président bee ko wax. Kuñ ci jàpp am nga problème. Sàccum jur ji dafa bari te ci côté Saloum bi la ëppee. Mais fi mu nii affaire yi ñëw na ba ci biir dëkk bi fii, ñëw ci ay Thiès ak fépp. Mënoo toog jour bu ñu wax bu la waxul sàcc nañ ay laadum, te duñu sàcc ay xar yu ndaw de, ay benn xar nii. Non, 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 lu bari la ñuy yenu yóbbu.
En tout cas day sàcc nañ fa lu ëpp 10 xar.
Waaw, nañ ñëw gendarmerie Yaraax, gendarmerie Yaraax moom ay xara nga fa.
Ah, man moom samay xar tëj Leen aj leen.
Kat naa nga leen.
Caabi jaa ngi ni sama poos. Man damaa bëgg xar ba. Caabi jaa ngi ni sama poos.
Waaw.
Karnaat kenn du leen jox ñu lekk, kenn du leen jox naan.
Xam nga lii nga def nii.
Man maa leen di jox ñu lekk, maa leen di jox ñu naan.
Yow xar yi Yow xar yi ay prisonnier nga leen def.
Man samay xar maa leen di kii. Man maa leen di jox ñu lekk, maa leen jox ñu naan, kenn du fa dugg.
Violation de liberté.
Waaw.
Ñi nga def nii kii la.
Prison yi dama xar dama leen tëj prison, ñuy sàcc xar yi may bàyyi noonu samay xar, du ma ko def.
C'est que ku sàcc xar dañ la war a forcer nga lekk xar yi nga sàcc.
Waaw, toggal la ko ngay lekk rek.
Jarul togg.
Déedéet, togg fan noonu nga koy lekkee.
Non, non, non.
Booy yow nag sauvage nga de, maa ngi doon wax ban sauvage la, mais booy yow sauvage
Non, mais moo gën, comme ça dina wàññeeku.
Mu ne waa dañoo dugg ci gétt ga.
Jël fa lu ëpp 10 xar. Femme bi dana expliquer Cheikh Anta niñ ko def.
Ndeysaan.
Ñu déglu.
Fatou Mari Ndaw laa tudd, maa ngi dëkk Som gannaaw Teppe. Après nag léegi am naa tool yoon ni Dakar Mbay, ci Dakar Mbay sax sax.
Village bi Cheikh Béthio Thioune dëkk.
Voilà, boo passé Cheikh Béthio Thioune ci tournal bi, man am naa tool foofu ci rangée tool yi, am naa fa benn. Maag samay famille, samay doom, tous les matins ñu nga fay dem. Dama fay def nag élevage, am naa fa ay mbaam, ganaar ak xar yi. Race bu mag la, boo leen gisee dañu weex tal te mag. Xar yi nag Yàlla dafa barkeel rek ñu rafet. Alors cette année Yàlla may na ma ya ca nekkoon yu mag, juróom yu mag yu jigéen ak ñaari kuuy yu mag. Juróom benn yu jigéen yi, ñett ñi ku ci nekk da nga jur ñaari doom. Man daal toog naa daal bi guddi jeudi vers le coup de minuit ñu woo ma, kenn ci ñoom, parce que ñoom ñëpp dañu leen a jox téléphone. Kenn ki woo ma, ma ne ko mbaa Waaw, gardien yi.
Mooy sa gardien yi quoi.
Ma ne ko: "Pape, mbaa jàmm la?" Mu ne ma: "Du jàmm de, ne sa xar yi yëpp yóbbu nañ leen." Ma dal di tudd Yàlla. Ma ne ko: "Waaw, yéen ana ngeen?" Mu ne ma: "Ñu ngi nii." Ma ne ko: "Mbaa dara dalu leen?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Sant Yàlla."
Maanaam ay sàcc ñoom ñoo ñëw dugg foofu ca fi nga yare xar yi.
Fa may yaree xar ya, ñu yóbbu xar ya. Ñoom bàyyiwuñu fa dara, bàyyiwu fa bébé ya, bàyyiwuñu fa dara. Ñoom daal dañu ñëw rek dàq ñu dem.
Mais boobu ala gardien yi?
Gardien yi ñaar ña ñu nga woon ca biir néeg ba. Loolu nag ba tey moo yéeme. Xam nga itam ndogal bu amee doo xam nu mu amee. Ñoom daal ci li ñu wax, ñu ne dañu tëdd ba 11 heures ci guddi, xaj yi bow bow bu métti métti. Kenn ka dal di jóg, ne ba mu jógee ne mu ubbi buntu bi, jël lampe torche, ne nit à droite à gauche, gisul dara, mu dal di duggaat. Erreur am mooy ba mu duggee au lieu automatiquement mu tëj buntam, tëjul buntu ba. Dama wax ne ñu toog même pas 5 minutes, cinq gros gaillards ou six ou ñoom sax xamuñu.
Dañoo yoroon ngànnaay.
Waaw, ne ñoom daal dugg si ne ak i yet ak i jaasi, ne dal di jël dara ba fa nekkoon, xotti ko, takk ko moom moomu.
Gardien bi.
Moom kii wax waaw. Keneen ki dal di sursauté. Kooku gan la, amagu fa sax un mois. Kooku moo doon xeex, jéem a xeex ak ñoom. Ils l'ont blessé que le lendemain dama ko mujjee yóbbu infirmerie gendarmerie. Tey la soog a ñibbiwaat parce que mu ngi woon sama kër, ma retenir ko.
Est-ce que yow gardien yi wóolu nga leen?
Ah, on ne juge personne. Li doon sama devoir moo di bañ ma ko waxee, je suis automatiquement dem gendarmerie ci guddi gi déclaré ko. Le lendemain bi ma ñëwee, waa gendarmerie ñooyu ebal ma ngent.
Bu Ngent bi ma demee bu Ngent, waa Ngent ne ma Nooto, parce que suñu secteur boobu Nooto.
Ci Nooto la bokk.
Voilà. Alors nag léegi bi ma demee Nooto.
Nooto Jobaas.
Waaw, ñoo Nooto Jobaas, ñu jël sama déposition. Ne ma nag léegi bu subaa nga yónnee ñu gardien yi. Ma ne leen kenn ki dafa blessé, ñu ne ma kenn ki bàyyi ko ba lundi, mais ñaar ñi ne ñu ñëw. Ce qui fait le lendemain ma jëlaat taxi yóbbu leen. Ñu entendraat ma, ne ma léegi demal bàyyi leen fi ñu entendre leen. Ñoom keroog waxtu bii la ñuy sug a ñibbisi. Mais ce qui m'a un peu découragé, kenn ki nga xam ne moom la ñu takkee woon sagar bi, moom dafa ne ba mu ñëwee daf ma ne moom day bàyyi. Ma ne ko ah, balaa ngay bàyyi, bàyyi ma ma wax ko gendarmerie. Bu ñu la ne nga dem, nga dem. Moi je ne suis plus responsable.
Moom fekk na enquête nañu ko gendarmerie ba pare. Bi mu ñibbisee na ne moom day bàyyi.
Waaw.
Kon daal sa xel ñaaw na daal.
Waaw, léegi ma ne ko, mu ne ma dafay bàyyi, ma ne ko xaaral ñu wax la, ñu wax gendarmerie. Alors ba ma demee démb, parce que démb laa soog a yóbbu ki blessé woon. Ba ma demee ñu ne ma il n'en est pas question, ñu joxaat ma beneen convocation ne na leen nañ ko wuy si. Léegi laa di woote, ma ne leen ndax sama élément bi nekk foofu, ñu ne ma il vient de quitter. Ma ne leen est-ce que mën naa ñibbi, ñu ne ma du ñibbi, na toog tant que enquête jeexul.
Kon mi ngi ñu téye gendarmerie bu Nooto.
Waaw, bu Nooto.
Ngir wéyal enquête bi.
Voilà. Moom nee nañ ma nag kenn du fa jógee ba enquête bi jeex.
Kon daal yow da nga ragal na am na benn complicité ak sàcc yooyu ak gardien.
Joboot du gaaw a tuumaal. Wax dëgg Yàlla tuumaaluma kenn, ndax man dama ànd di sant Yàlla, ndax ay doomu jàmbur lañu. Ñoom mënoon nañoo gaañu, waaye Yàlla rafetal na ma, sama alal moo de, waaye ñoom kenn gaañuwu ci lu dul ka blessé woon, blessé boobu. Ñoom bu ñu bokkee ñoo xam, bu ñu bokkul ñoo xam. Alal ji maa ko sàkk, waaye alal du ma sàkk man. Waaw, ça fait mal nag, sama alal nag réer nag, il faut mu wut. Te nag boo gisee ma ñëw, dafa am sama benn dëkkandoo moo woote, mu ne ma ne dañu ne am na oto bu ñu gis boori Ndakaaru, je ne sais pas trop, ne ma dafa yeb 11 xar. Alors bi ma waxee loolu, ma ne ah, xaaral ma jóg. Ci laa delluwaat ba tey gendarmerie. Ñoom it ñu ne ma dangay woote Nooto. Ñoom ñoo ma jox bu Nooto, ma oote Nooto. Nooto ne ma léegi dangay jéem a dem waa RFM. Man sax xawma woon RFM, TFM laa xamoon. Ma dem, ñooñu ñoom ma orienté. Ñu ne ma léegi daal ne demal seeti Cheikh Anta. Léegi mooy sama tànk na.
Lu ëpp tuuru de.
Bilaay.
Lu ëpp tuuru, surtout gars yi dañuy armé ba pare, dañoo nangoo xeex ak gardien yi.
Fit de lañ ciy demee.
Dañoo yeew gardien yi sax. C'est que li may wax rek day ñëwaat bubs. Munoo yor ay xaru laadum, soo ko calculer.
Benn bu ne 1 million et quelque.
Voilà, mu doon ay 50 millions ay bagages, nga jël benn waay mu yoru yat, yoru jaasi, nga koy fay 30 000 ki 40 000 ki 50 000.
Mais mënoo ko jox pistolet.
Voilà, non, mënoo ko jox pistolet, mais gis nga soo yoree yenn.
Te ñi koy fekk si pistolet la ñuy yor.
C'est ça, mais de da nga fay teg sécurité bu doy.
Dama ne la.
Voilà.
Boo fa tegee sécurité, nga teg fa 10 personnes.
Waaw.
Nit ñëw ak fital.
Waaw.
Ñi sàcc ci banque bi keroog fital lañ yor, ay fital.
Waaw.
Masque wu sol ay fital.
Waaw.
Yore ay fital.
Tey jii am na ay société gardiennage yoo xam ne permettre na leen ñu yor fital.
Waaw.
Nga dem ci ñooñu nga wut fa sécurité. Ñu yori fital comme ñoom. Loolu la, mais doo jël ay gardien teg leen fa di leen fay ay 30 000, ay 40 000, duñu añ, duñu reer, duñu ndékki. Ba pare nga bëgg su sàcc yi ñëwee ñu jéngu, duñ ko def. Ñun dañoo am ay jabar, am ay doom. Soo yoree yenn valeurs yi, yenn bagages yi, du bëgg faa bëgg ñu wattul la ko. Da nga ciy sécurité, da nga ciy dépenser.
Investir.
Da ngay investir ci sécurité pour bëggee rawale sa alal. Mais doo jël tey jii benn waay boo xam ne tey suñ ko nee yaa mu faatu, wérul, feebar, diabète, tension, lépp a ngi ci moom, nga teg ko fa di ko fay 30 000, du añ, du reer, du ndékki. Bagage yi, gars yi suñ ñëwee danaan leen jël leen lépp dem. Man su doon man la, dama naan la sàcce lépp.
Mais ma wax la benn affaire.
Mais Mohamed, bala ngaa dem, nga ne gardien bi lu ko dal?
Non, da ngay fekk koo xam ni pas boo xam ne sax dafa retiré liggéey ba retraité, yore diabète, tension, yor feebar yépp, nga jox ko yat mu toog ci bunt bi di garder lu mat 150 xaru laadum. Mais su gardien su sàcc yi ñëwee, lu ma leen wax, danaan leen jël leen yëpp.
Ah, léegi boo jëlee jeune.
Waaw.
Mu nekk ngandam maamu punkal, bëri doole.
Waaw.
Ah, te yorul pistolet. Gars yi ñëw yor pistolet tam, dañuy jël yëf yi.
Gis nga sécurité.
Li problème bi mooy dañoo maanduwul rek. Mais mbiri jàmbur, même buñ ko gardewul, li la war mooy romb ko, bàyyi ko fa.
Mais yow tam fii jamono toll.
Waa, xam nga déjà banque buñ sàcc sax, c'est un voleur volé. C'est mooy compliqué.
Bàyyi li ngay def waay.
Non, ah, banque buñ sàcc, dajji ko, sàcc ko. C'est un voleur volé.
Bàyyi li ngay def waay.
Non, mais c'est la réalité.
Loolu moom dëgg la.
Dañoo xamante dëgg, Boubacar.
Mais lu tax nga wax loolu?
Banque yi.
Mais banque yaa ko dénk.
Waaw.
Woowu la.
Waaw.
Yow yaa fa dem.
Waaw.
Dénkaane fa.
Waaw.
Ci li nga fa dénkaane.
Waaw.
Dañ lay fayeeku.
Des fois ñoo lay
Agio amul luñ lay sàcc.
C'est un mal nécessaire.
Liñ lay sàcc amul luñ lay sàcc, lépp mi ngi ci këyit ñu bind. Nga d'accord ko, signé ko. Yow yaa ko d'accord, signé ko.
Seen en tout cas suñuy publicité.
Dama ni la.
Suñuy seen publicité yi.
Dama ni la.
Nañ wax.
Non, nañu non, dañuy waxtaan.
Waaw.
Mohamed, banque bi, boo fa ñëwee ubbi fa compte, dañ lay jox benn këyit. Nga signé, da ngaa signé sax ba wax ni bés boo génnee àdduna, kan mooy jël sa li nga fa dese.
Diw
Waaw.
Loolu sax da nga ko faa def.
Waaw.
Kon kay kooku sàccu la. Wax na la lépp.
Bari na- Bari na.
Agio bu ne wax na la luñ koy jëlee.
Bari na ñu jël ay engagement ca banque.
Waaw.
Xamuñu exactement li leen lié ak banque bi.
Waaw, ma ne.
Xam nga lu Xam nga lu tax?
Yow yaa ko xamul. Waaye Bind banque ba bind na ko ci këyit mu leer.
D'accord, mais Boubacar.
Non, Boubacar, xam nga lan la la bëgg a expliquer.
Nañ ko def joo gis nañ ko wax a koy jiitu. Bu fekkente ne da ngay dugal nit ki ci prêt yu ni mel, tojal ko ko mu toj ci boppam. Pas parce que man jàng naa rek, kii su ma ko expliquer terme bi dana ko xamee nii, déedéet. Da nga ko koy leeral, mais am na ñoo xamante ne dañuy signé xoolal ba dugg ca, soo ko xam yëf yaag na mu demee. Yëf ya
Xam nga dëkk bi ñuy jàng bariwul.
Nit dëgg ba laa bëgg a triande da lay làkki tubaab.
Da lay wax taux bi 7% la, alors qu'en réalité tu payes un taux de 10%.
Déglul bu baax li Non.
Ba
Kenn mënu laa wax ni 7% la ngay fay, 10%. Dañ la naan da ngay fay nangam nangam bi mooy frais de dossier, da ngay fay nangam mooy assurance, da ngay fay nangam mooy de bu ñu la lebalee xaalis nga dee nag dañuy perte, assurance bi da koy fay. Kon da ngay fay assurance.
Kala koy lebal sax ak deem xamul kañ la.
Waaw, ma ngoog, mais xam nga lépp dañ ko bind ci këyit ba mu leer. Yow nga ñëw signé.
Mais non, Nañ koy leeral ci boppu nit ñi, Boubacar.
ñu lebal la. Mais ba
Dafa am loo xam dañoo am seen terme bopp.
Duñ ko du leeral.
Wàllu santé dafa am ay terme boppam.
Waaw, ma ne.
Banque daa am ay terme boppam.
Ma ne.
Journalisme daa am ay terme boppam. Yow mi nga xamante ne ji maanaam xamoo ci lenn, boo ñëwee toog ak nit na la leeralal, tojal la ko mu leer sa bopp.
Ma ne.
Booy dugg nga xam li ngay dugg, bu fekkente ne doy la nga génn ci. Mais fekk benn bénévole bu mel ne man nga xam ne volontariat lay liggéey. Lañ may compal kës
Lan mooy volontariat?
Di liggéey di maye. Lañ may compal kës néew ñu dugal ko ci banque. Bu ca jëlee lam cay jël, dara dootu ci des parce que comprendre ma la ma dugal ca banque ba.
Léegi bu la neexee nga bañ ko jaarale ci banque, demal kees ñu fay la, nga jël kees, yow yaa dem ca banque ba.
Mais généralement entreprise yi ñooy imposer nit ñi ñu ubbi ay compte.
Nit ñi banque.
Am na ñoo xam ne tamit ci kees ga la ñuy fayee ko.
Waaw, ba d'accord na, mais ñoom ñoo la koy imposer ubbil compte.
Waaw, mais bu loolu moo gën a yomb.
Gi nga Bobs.
Léegi.
Waaw.
Kenn bañul dem banque ñu dagg la, mais li ñuy def dafa ëpp. Soo dugalee sa carte gab dañ lay dagg.
Waaw, ma ne.
Maanaam li ñuy dagg.
Léegi ma laaj la.
Te xoolal juróom juróom Waaw.
Gab ba ñu teg foofu. Def ca courant.
Waaw.
Def ca machine.
Li muy paana ëpp.
Waaw, déglul rek.
Merci.
Waaw, daa déglul rek.
Waaw.
Bàyyi ko ma yegg.
Def ca courant.
Waaw.
Def ca machine.
Waaw.
Def ca lu weccit.
Waaw.
Def ca boo bëggee xam solde ba fu mu ne, fu mu toll.
Waaw.
Def ca këyit.
Waaw.
Këyit bañ cay def dañ la koy may.
Te gis nga bu
Waa léegi ma laaj la.
Waaw.
Yow loolu yëpp ci
Mouhamed mu yagar yagaree këram.
Waaw.
Bi gab bu mu laal.
Waaw.
Mu bañ.
Mu bañ.
Essence ba muy lakk dañ ko koy fay.
Est-ce que dañ ko mango?
Mais Yow yaa yagar yagari.
Yaakaaram dañu tas dañ ko koy fay. Non, ñoom ñoo paan.
Voilà.
Ñoom ñoo paan kay.
Te da nga ci yor sa essence wër dëkk bi yëpp.
Moo tax da ngay dem fenn jóge foofu dem feneen. Waaw.
Benn gab de. Te gis nga ñiy liggéey ci banque yi sax, ñoom seen bopp koo ci woo ci pet waxtaan ak moom, xam nañ ni gaa yi ay triant lañ. Ña ca banque ba.
En parlant de liggéey ngeen
ña fay liggéeyee sax.
Waaw.
Évoqué nañ fi keroog benn mbir boo xamante ne lu jar a bàyyi xel la.
Muy?
Nit ñi ñuy jël ci société ak entreprise yi di leen stage loo ba ñu maxe fa te dërëm duñ ko am, nañ ko bàyyi.
Banque de mooy seefu stage yi.
Non, ak intérimaires yi. Ñoo ngi bëgg a dee. Am na ñoo xamante ne surtout sax li ma gën a metti mooy keroog am na benn waay bu ma interpellé, Boubacar. Imagine toi. Ci cabinet d'avocat la nekk. Ñoom ñu war a défendre suñuy droit. Ñooy exploiter boy yi.
Ah waaw.
Mais droit de l'homme fu mu nekk foofu?
Droit de l'homme, droit de l'homme
Ñoom les avocats yi war a défendre suñuy droit ñooy exploiter boy yi ci cabinet d'avocat yi. Ban njariñ la am?
Droit de l'homme de rëy.
Léegi booy boobu ngay tey di ko exploiter, muy am soxla du ko mën a faj. Nekk ci et puis concours yi ni ñu koy defee léegi na la ko Yàlla nëbb. Nekk ci cabinet d'avocat bi day taqale di du, mais kooku bu màggee poste bu mu occupé ci justice corrompre ko day yomb. Parce que fam jaar la.
Danaa la ko
Day doy waar, day doy waar de.
Na nguur gi régulariser nit ñi. Ñi ci kaw ñi ngi nappaaje ñi ci suuf.
Dëgg la.
Beneen xalaas express.
Non, balaa ngay dem si xalaas boobu, sama kër dee nga tas.
Lu koy tas?
Xanaa maam jaara na ma wax nañ dëgg, banque yi ay sàcc lañu. Génn ci sa yoon new ci.
Gis nga de, génn ci.
Ma ne.
Baax na.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Buñ leen nee prêt.
Waaw.
Bu ngeen ñëw du ngeen xool lu ngeen bëgg, da ngeen di ñëw rek signé.
Ah.
Jël xaalis ba dem.
Ah.
Non.
Da ngeen di ñëw, mais nañ leen waxante dëgg.
Boubacar, loo liir Liir uyu ma, boo defulee étude banque finance, loo liir liir liir, man ku ci mel ni man doo ko comprendre.
Du ngeen xool.
Ni ko Mouhamed waxee la, dañu am seeni terme yoo xam ne bu ñu ñëwee bind, par exemple bu ñu la nee agio, man miy jàngul dama xam lan mooy agio.
Agio.
Duñ ma ko tojal wax ma agio lii ak lii la. Bu ma ñëwee jël déglu ma, Déglu ma.
Agio mooy la ca banque bay roppet. Ca la nga ko ca dénkaane ga.
Bu ma ñëwee di jël Di jël di virer sama salaire ci benn banque, duñ ma ne boo virer sa salaire, tenue de frais de tenue de compte dafa am, te buñ booy Ubbi ñu ne la non, amul frais d'ouverture. Non, gars yi nañ wax affaire yi di ko toj, nit ñi di comprendre ni ñuy jël ak li ñuy def lan la.
Am na sama benn xarit. Gestionnaire de compte am da koo woo. Ne ko soxna si, mu ne ko sa compte dañoo gëj a gis ne da nga cee gëj a def xaalis. Mu ne ko ndax da nga maa jox lu ma ca def. Wax na dëgg.
Wax na dëgg.
Nañ ko tëj.
De gis ngeen Boubacar.
Ndax da nga maa jox lu ma ca def.
Boubacar Sénégal li Sénégal askan wi li leen di nappaaje dafa bari. Kaasoon naa fi keroog. Dalan ton yi. Dalal ton yi.
Waaw.
Nguur gi war nañu wax ci dalal ton yi. Man laajuma, man Ndoye Bane, man tey ji laajuma benn dalal ton, laajuma dalal tonu kenn, bu ma kenn defar benn musique, mais bis bu ne ñu defal ma musique di ma Di ma dagg 200 xaw ma lan.
Fayeeku la ko. Waaw, loolu de dëgg
Léegi nag dem imaginer population seen ñi ñëpp ku nekk ñu lay dagg 200. Loolu ñaata milliards la? Affaire u naxe mbaay yooyu.
Xam nga sax lu tax ma mën koo comprendre. Du ma wax benn opérateur, mais bari na ci ñoom ñuy def beaucoup de social.
Waaw.
Moo tax 200 francs yi ñu may rompat. Man de Mouhamed jéggal naa leen. Parce que da ngay gis ñu def ay social.
Waaw.
Màggal ñu taxaw ca.
Waaw.
Gàmmu ñu taxaw ca. Di dem ci prison yi, di dem ci orphelinat yi. Loolu xel mën na ko.
Loolu dëgg la.
Mais nag du tee ak càcc la moom.
Waaw, ak càcc la, waaw, doya du.
Xalaas bi. Xalaas la bu doy waar.
Waaw.
Ci douane Sénégal la jëm.
Déet waay.
Waaw. Dafa am benn colonel des douanes boo xam ne cité douane la dëkk, mais mi ngi bëgg a rey jabaram.
Déet waay.
Dóor na ko ba femme bi mujjoo hôpital.
Ah.
Am ci ay trouble mental. Ñu négocier. Bërki démbu Njaay la ko dóor ba koy bëgg a rey. Colonel des douanes bi nag, su ma bañoon a uññi sutura dinaa la wax kan la. Mais tur bi daal A la commencé.
Déedéet, garaaw. Jaru ko, jaru ko.
Gis nga journée internationale des douanes bii passé, décoré nañ ko ci. Bañ koy tappal médaille, fekk na dóor na jabar ji ba muy bëgg a dee, mu jéggi ko fa dem ci cérémonie bi.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw, moom mbaa dinay ànd ak sagom buy def loolu?
Xaw ma ndax dina ànd ak sagom, xaw ma, mais li ma la mën a wax daal mooy kilifa cim réew dañ koy sàng sutura.
Waaw.
Am na benn kilifa bu ma ko waxoon jamono ji mu xaw ma lan takkee jabar, jabar jële dem, mu toog di yàq deram, ñëw ci man wax ma, ma ne ko.
Kilifa ci réew.
Day sàng boppam sutura. Lii nga wax nii, ma toog ci rajo bi weer sa jabar wala weer la yow, arrangé na ma man miy def émission, nit ñi di ko dégg di ci békk.
Waaw.
Mais yow arrangé wul.
Dëgg la.
Arrangé wul sa jabar, arrangé wul say doom.
Dëgg la.
Demal nga arrangé ko.
Ndeysaan.
Mais comme nit moom bu bëggee dara, moo koy tuxooyam, du am jàmm tànk demul. Mu dem wax ko ci beneen rajo, la mu ko jural xam na ko. Te kilifa doon ministre de la République nekk fii, dafa am ñeneen yoo xam ne da nga koy jombale sa bopp.
Dëgg la.
Mooy colonel des douanes boobu. Na bàyyi jabaram ji muy dóor. Te ndeysaan jabar ji ci xeet wu baax la bokk, mooy xeet woowu nga xamante ne ji buñ toogandoog yow doo nangoo toog ci kaw, ñuy toog ci kaw.
Ndeysaan.
Su ma ko waxee na xel de dem ci Mbàkke Mbàkke, mais du Mbàkke Mbàkke.
Ndeysaan.
Mais na bàyyi jabaram ji muy dóor. Femme bi daa mel ne ku dof.
May ma Youssou Ndour boobu muy wax dóor dóor jigéen. Ku koy maytu dóor jigéen bu ko toroxal.
Ban Nekkuñu thème de la semaine de.
Déedéet, waaw, mais na ko may rek da koy fàttali rek.
Waaw, dinañ ko tëjee, Bane, dinañ ko tëjee, dinañ ko tëjee.
Boobu baax.
Non, na bàyyi jabaram ji muy dóor.
Dinañ ko tëjee.
Mënuma comprendre nga dem ci ndaje ñu lay décorer, ngay xugliku di jëli médaille journée internationale de la douane, fekk yow jigéen ja nga bàyyi ca kër ga, buñ la woone la dee na doo ko weddi, parce que yaa ko dóor.
Ndeke xaw ngaa rey sa soxna.
Femme bi kanam gi dafa tojo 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 toj ba photo yi sax mi ngi commencé daw. Léegi nga jot ci. Xam yow moom da ngay wër di gëstu. Léegi nga jot ci photo femme bi. Bala ñuy egg foofu nag.
Ok, bala ñoo génn fii ma jot lépp.
Jigéen dañ koy suturaal.
Doxalal.
Beneen xalaas bi.
Waaw.
Ñu doxal.
Acca bu stop.
Kii nee na dañ koo liggéey, yàq àddunaam.
Ah.
Kawlax la dëkk. Marché place la yoroon marché. Yàlla di ko defal sutura, muy dog ay buumu gàcce, waaye xëy xëy yëf yi wëlbatiku. Nee na liggéey bi jàpp na ko jàpp boo xamante ne ji ku ko war a faj sax dañ la fiy jële. Ñan ñoo ko liggéey ak lu tax ñu liggéey ko, expliqué na ko Ibrahima Diame, ñu déglu.
Man nag commerçante laa woon, dama doon jaay, ñu téye yóbbu ma ci sëriñ, téye sama tànk, téye sama loxo. Mbooleem ko waroon a taxaw ci sama feebar bi, Yàlla yóbbu na la ngir Yàlla ak yonent bi pour ma faju. Xeexuma, xulowuma, awma benn problème ci lu ñaaw, mosuma def nit lu ñaaw, mosuma wax li nit lu ñaaw. Dama doon jaay ba mu naaj, nit ñëw ne ma awma dépasse, ma yëkkati la ma am jox la. Ñi wax ne ñoo def sama feebar bii, ah, man jàmm laa seqoon ak ñoom. Seen doom sax dàq nañ leen école, ma dindi fayal leen.
Dañ la liggéey nga bëgg a wax?
Waaw, dañu jàpp tànk yi, dañ ma yóbbu ci sëriñ, jàpp tànk yi, jàpp loxo yi. Léegi nag mbooleem lu ma amoon jeex na.
Mboolem or bu ma takkoon summi naa ko jaay ko te gisaguma sëriñ bi may war a faj. Ah, sëriñ bu ko mën a dégg te xam nga ne mun ngaa faj, mun nga koo wax. Léegi nag liggéey bi si gaal lañ ko def, si gaal yi dem si ndox mi, foofu lañ def liggéey bi.
Lan moo la jot dëgg-dëgg?
Tànk yi ak loxo yi ñoom ñooy métti. Léegi gaal bi buy dem damay sonn, bu taxawee ma sonn.
Kan moo la ne ci gaal lañ ko def li liggéey bi?
Parce que buy dem dama koy yëg ci sama yaram. Léegi nag mboolem or bu ma amoon jaay naa ko, mboolem jur bu ma amoon jaay naa ko.
Sa tànk yi nu mu def exactement? Sa tànk yi gis naa nga kii nga takk ko, lan la noonu?
Yaxi oom bi mooy ëlbatiku ba si ginnaaw. Fekk takkuma ko du ma mën a dox. Ni mu def nii. Yaxi oom bii moo ñëw ba fii si ginnaaw.
Booy dox.
Waaw, fekk takkuma ko du ma mën a dox. Léegi nag damay ñaan dimbal koo xamante ne mën nga maa dimbale pour am lu ma téye pour faju, loolu laa soxla. Ndax ñi waroon taxaw ci feebar bi yépp, Yàlla dalee naa yóbbu, muy sama yaay, sama papa, sama borom kër ak sama càmmiñ. Loolu rek laa am lu may jàllale.
Feebar bi yàgg na.
Yàgg na, am na 7 ans léegi, 7 at am na ko. Waaw, lii daal laa bëggoon ku ma ko jàllaleel. Mboolem ko am loo xamante ne mën nga ma koo jàppaleel te nga dimbali ma, ah, nga dimbali ma te Yàlla tax.
Am nga ay doom?
Am naa ay doom, waaye doom yaay tuut tànk lañ, mënuñu, amuñu.
Nit soxar na de. Ma ne ko nit soxar na de.
Torop Torop.
Doy na waar. Doy na waar, doy na waar.
Waaw, mais tànk yi la liggéey bi, tànk yi la jàpp.
Waaw.
Te nee na suy dem day mel ni daf ku nekk ci gaal.
Voilà.
Waaw, loolu la expliqué.
Mais xam nga mag ñi nee nañu looy nettali rek jig na la. Looy nettali rek jig na la.
Sant Yàlla.
Voilà.
Bu la jigul woon doo ko mën a nettali.
Demee ba koy nettali.
Jërëjëf, mi ngi noonu.
Cey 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 àdduna bi.
Doy na waar.
Cey àdduna, Yàlla na ko Yàlla saafaraal rek bu baax a baax a baax, ndaxte yooyu moom liggéey moom. Yàlla xam naa ni yombal xiyaam dina metti de. Dina metti lool.
Dina metti lool.
Ah, te kon jeex na.
Yow eh ba non non non, jeexagul Ndoye Bane.
Waaw.
Démb laata ñu fiy jóge.
Waaw.
Wan nga ma sa montre.
Waaw.
Nga ne ma boo eggee télé ba tey di nga ma wan, moom nga ma wanaat tey jii nii, même montre bi.
Oh, Non, kii moom war a jox montre.
Non, man maa la waroon jox montre tey, dama ko fàtte. Mais suba ma indi ko.
Parce que montre bi, xam nga depuis sànq mi nga wax Maam Jaara, moo tax sama xel ñëwaat si.
Non. Waaw Moo ma ko waroon fàttali.
Waaw, man nag xolal.
Non, Maam Jaara banque baa ko soxla.
xolal li Bint Xolal li Binta Diallo def moom ci suba si.
Waaw, gis nga.
Kër gi la maison vraiment. Baal ma ba suba, dégg nga, incha Allah.
Dañ koy alamaan na nekk ñaari montre.
Mais
Alamaan de.
Waaw.
Non, ay iPhone ba nag.
Oui ma.
Banque yi boo waree fay te fayoo sax da am lu ñu ciy teg, alamaan la.
Waaw, alamaan la.
Banque yi boo waree fay te fayoo dafa am lu Mais banque yi wuyu nañ de.
dafa am loo ci teg.
Banque yi réagir nañu de. Affaire bi dafa mel ni réew mi yëpp la, affaire banque yi dafa mel ni réew mi yëpp la ñor de.
Yëngal na réew mi banque yi kay.
Jabaru douanier bi ma la doon wax sànq, colonel des douanes.
Waaw.
Mais banque la doon liggéeyee. Su ma la waxee ban poste la fa yoroon nag dañ koy xam, moo tax mais banque la doon liggéey.
Waaw, ma ne. Banque yi, li ñu wax nii ci banque yi, musuma gis réaction yu baree nii.
Wallaay moo am.
Nit ñi réagir nañu de. Xaw ma nag nu muy demee, xaw ma ñan ñoo ko war a traité ci rajo bi wala ci journal bi, waaye banque yi, ah, gars yi ngi leen di jiñ, waaye banques yi ñoom it nee nañu BCEAO moo régir bépp taxe boo xam ne dafa dem ci biir banque yi.
Waa léegi ñi ñuy jël te duñu leen fay, bu ñu fa defee ay 2 ans ñu dàq leen, loolu BCEAO ko santaane.
Non, xam nga yow li ñuy wax bokkul.
Bu ñu ba tey ñu ngi ci banque yi de. Man dama ne banque buñ dajji, c'est un voleur volé.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ma ne la. Booy.
Grand.
Affaire banque bii nii, gars yi ñëpp réagir nañu de.
Suñ lay lebal kay dañ lay neexal, waaye soo xësee ba ñu ciix seen xaalis moom.
Kaay ma lebal la, ku la ci saraxu rek narul jàmm.
Waaw.
Publicité fii ay xawma lan, taux de entrée scolaire, taux de fête, taux de kii. Kaay ma lebal la, Boubacar, ku la ciy neexal narul jàmm. Kaay ma lebal la moom, fay ma fay ma rek a ciy topp.
Waaw, te ñu ci bari ñi ngi ñàkk seen kër, ñii di ñàkk seen ay oto, ñii di ñàkk seen ay bien ndax banque
Man moo tax ma jaay sama ma jooy sama maam, moom laa daan dénk sama xaalis.
Moo gën en tout cas day banque yi de moom da ngay faya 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 faya.
Mais banque yi, lu ma mën a wax daal mooy réaction wala lu ne sujet bu ne indi nañ ko fi.
Waaw.
Mais banque bi dafa mel ni dafa jam réew mi yëpp.
Banque ba ma nekk jox na ma chéquier boo xam ne def na ci man 7 ans, xaw ma lu ma ca bind.
Boy boy, bàyyi li nga
Salaire yi léegi acte de présence lay def ci banque yi, dugg génnaat.
Man waxuma la acte de présence. Imagine.
Jot nga
Chéquier ba dama leen koy delloo ji parce que benn jugu ca.
Chéquier bi-
Mais chéquier bi chéquier yi du benn bu ne 5 dërëm la.
Ubbil compte
Xaw ma lu mu doon waaye naa leen ko delloo ñu
Dañ lay dagg, dañ lay waa benn benn boo dagg.
Waaw.
Voilà, en tout cas bloc bi xaw ma ñaata la.
Am na 25, am na 50, am na yëpp.
Dañ lay dagg chéquier, dañ lay dagg carte.
Su la yónnee message ne la sa salaire dugg na sax, dañ la koy dagg. Soo retiré, ñun la ñu message ba ñu lay envoyé ne la retiré nga, dañ la koy dagg.
Dañ la koy dagg boo retiré beneen banque ñu dagg la 2000.
Te souvent da ngay dem ca banque ba nga moom. Dugal fa sa carte gab mu bañ, da ngay obligé dem ci beneen banque, fa la frais yi di gën a yokku.
Wala nga dem ci beneen banque récupérer xaalis bi génnul, ñu dagg la ko.
Yéen ñëpp. Yéen ñëpp.
Mi ngi noonu.
Yéen ñëpp ignorance ngeen fi wax. Bu ngeen liiroon wala ngeen jàng seen këyit yi Këyit, seen leçon wala këyit ya leen banque yi jox, bu ngeen ko jàngoon,
Suñuy leçon.
C'est que Boobu mënuñoo bañ a dem banque, mënuñu ko parce que dañuy liggéey, am ay contrat yi
du ngeen ci am benn problème.
Mën nga koo jàng te lañ lay wax doo ko xam.
normal, bëgg bëgg a investir ci dëkk bi. Mënuñoo bañ a dem banque, mais ginnaaw mënuñu faa bañ a dem nag, am na yoo xam ne dañ ñu ko war a woyofalal, teggil ñu ko ba pare, def communication bu leer nañ ci bopp nit ñi.
Man damaa wax lu leer, dama ne.
Dañ la naan 4 %, fayee ko le 10 %.
Voilà.
Non, loolu non, je pense pas, loolu yaakaaruma ko. Mais dama ne ñun ñi xamul nañ ñuy xamal ba lu ñu duggati mu leer ñu. Mais munoo bëgg a njubla ak nit ki tax nga indil ko ay mots ki terme ki explication yu compliqué, mu dugg ci ba ca bopp ak baat, après nekk ci coono.
Tom bi ñaata la?
Luy tom?
Taxe la ci biir.
Man.
Xoolal, xoolal, xam nga yooyu doo ko xam. Te gis nga xoolal
Chapeau wala lancement.
Hors taxe bi nag.
Et puis Bubs, ki ngay toogal na xam ni ki lay expliquer, maanaam sa gestionnaire, na la na xam ni moom sénégalais la, doon sa moroom.
Hors taxe beeg TTC bi nag.
Su fekkee góor la, am na jabar, ami doom comme ni nga ko amee. Xam nga ni lii mu lay dugal moom du ci dugg, mu la ciy dugal. Mu xam ne lii kàmb la, mu lay nax pour nga dugg ci kàmb gi, ndax salaire am na yoo xam ni.
Déedéet, dara neexul sax. Yow xam nga gestionnaire ba yaa nga toog ak moom. Yàlla boo mel ni am na ñoo xam ne gestionnaire bi dañ koy dégg rek, mosuñu koo gis.
Yàlla boo ne ci banque ba pare Bëgg a bàyyi banque ba ni man maa nekkoon ci banque bi, banque Mohamed Ndiaye, bëgg a dem ca banque Boubs.
jot sa gestion.
Mohamed Ndiaye day lànk ni doo dem, laxas ci jaan joo xam ni maanaam pour nga démissionner ci benn banque dem ci beneen banque, coow lu rëy la, même soo leen yorelul dara.
Mais daañu ci sax daañu wut ay Daañu def reportage banque.
Yooyu dafa garaaw. Waaye nu ñuy taximan bi Modou Fall, taximan yore DK 89 12 Y. Waaw, nee na mi xam naa ne ci ami la jaar. Ñu koy ziar bu baax baax, sëñ Modou Fall. ak Taximan yi.
Sëñ Modou Fall. Mais kon il faut que ñu def benn sujet banque ah.
Waaye koy
Waxtaan ak client yi, waxtaan ak client yi, waxtaan ak banquier yi. Parce que lii foog ñu àtte ko, parce que sujet bi dafa mel ni ñor na réew mi de.
Ñor na réew mi.
Ñëpp wuyu nañu. Jot naa lu ëpp 100 message de. Xaw ma yow loo jot ak yow loo jot.
Man kay fi
Li ma jot mënuma koo lire.
Ah, li nga jot yëpp mënoo koo lire. Ah, kon nag baax na. Ban maa ngi laa gërëm ba suba.
Mais maa ngi lay béggee rek.
Waaw, rebéggee.
Waaw, rebéggee.
Non, suba moom du ma fàtte montre bi, maam jaar fàttali ma ko. Waaw, suba moom du ma ko fàtte.
Non, yow li nga ma war a jox a bari.
Incha Allah.
Bari.
Montre d'abord, montre d'abord, nañ toppatoo montre ba pare.
Ak
Booy ngaabu.
Waaw.
Et puis sa yëre fanaanukaay yi bu ko fi indeeti.
Du yére fanaanu kay.
Blouson bii nii.
Kii blouson France la.
Mais fanaanukaay la, moom la ñuy jox joueur yi pour ñu koy fanaano.
Ah.
Bu ñu demee regroupement.
Su ma mën a saboté de.
Yàlla na la sama àq dal.
Lisa, maa ngi lay nuyu.
Merci beaucoup, bonne journée.
Maa ngi kontaan ci yow. Soxna Ami, noo def?
Sant Cheikhul Khadim.
Xool ma li nga tagalu ëpp na. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Yàlla sant yàgg. Balaa soxna Ami di dikk, ñu àndandoo ak tonton Adak si la muñal jalgati xibaar.
Ah jigéen, ah jigéen.